Waroon nañ ko bëri bu yàgg, mais ndog-ndog yi ci am moom moo tax mënuñu bëri làmb ji. Maa ngi moom nag lu ñu waxoon wax nañ ko pare, maanaam bu ñuy waxaat dañuy répété waat li ñu waxoon. Tey maa ngi moom li des ci combat bi bareetul, yàggatul, ñëw na pare, nañ xaar bés bi jege si rek.
Combat boo xam ne pare nañ woon bañ ne suba la, Yàlla ñëw ak ndogalam ñu fomm ko, mais jàmm day nangu ndogal, xam ne mbirum Yàlla la. Xam nga, comme li may wax chaque fois rek, mënoon na nekk si bis bu ñuy bëree moom, boobaa la coow di gën a topp làmb. Boobu ba léegi ñoo ngi ci entraînement yi, yaa ngi dund, xam nga, yaa ngi voyage di dem fi nga yaakaar, loolu lépp xaalis a koy def. Te boobu ba léegi yaa ngi gis nu mu demee, mais sant Yàlla rek, xam nga, parce que àdduna moom ak ndog-ndog ñoo ànd. Loolu ñëw nañ ko sante Yàlla rek, di ñaan incha Allah le 28 ñu am ndam ba nga xam ne loolu lépp da nga koy fàtte, coono yëpp da nga koy fàtte.
Am sama benn xarit dafa ma woo téléphone ne ma: "Papis, yëg nga li am ci stade bi?" Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Ah, am na soog bu ma fa am de, soog bu mag sax ma fa am." Si laa woowee Pape Abdou Fall, laaj ko, mu am lu ma jot expliqué. Après ma teg samay bagage yi ma doon def yëpp, toog sangu, sol sama yére. Après ñu ne ma na nga ñëw 2STV. Si laa ñëwee toog waxtaan ak nit ñi, delluwaat nit ñi suñu xel ci Yàlla. Wax na ndogalu Yàlla la, dañ koy accepté quoi.
Li may wax chaque fois rek, kii maa ko dàq bëri foofu, mun naa ko jàngal. Xam nga, comme lu booy wax sànq, xëy na gabarit moo dugal ci làmb. Xam nga, genre yi mën nañ tukkal àdduna.
Genre
Genre lak yi. Parce que dama dégg ci sortie bu mu def démb ci Sénégal, mu làkk soose, mu ni xaw ma soose yi dañu war a tëj làmminu olof yi. Man dégguma soose, dañ ma ko wax.
Ah ouais.
Te Sénégal fii du ay affaire ethnique amu fii isam la, fii ñëpp benn lañ, joolaa beeg, séeréer beeg, soose beeg, lépp benn lañ. Du affaire ethnique isam la, ku nekk mën nga woo say mbokk ñu jóg ñaanal la, mais am na yoo xam ni rafetul ci làmb, rafetul sax ci Sénégal, di wax ay soose fii, ay joolaa, ay séeréer fii, loolu rafetul.
Ay indi ay affaire olof ak
Non, ragal tapet moo tax muy nekk fii di dugalaate di wax.
Yow boo nee ma ragal laa, tapet la, yaa ngi nax sa bopp. Yow ñii ngay nax rek, yow xam nga looy yoon le 28. Yow dama bëgg nga indiwaat sa xel bu baax.
Yow yaa war a indi sa xel.
Kii ay fansam ñoom ñoo ko xamul. Kii bu koy fansam xamoon dinañ ko moytu bu baax. Non, wallahi xamoo leen ko. Gis nga kii, bu ko nit ñi xamoon laa la wax ban genre nit la, dinañ ko moytu bu baax. Parce que xam nga la moo tax yow da nga war a indiwaat sa xel ci Yàlla, delluwaatal sa xel ci Yàlla bu baax a baax.
Mais yow mi xam moom Bécaye.
Yow
moom mi xam ban façon nit laa da wax ban façon nit laa.
Saa waay.
Xam nga li ma lay wax.
Modou, ñun xamante nañ ñun ñaar.
Bécaye.
Ñoom ñoo xamul, mais ñun ñaar xamante nañ.
Mooy li may wax.
Waaye baax wax del wax rek.
Yàlla nga xam Mënul juger nit. Kii xamuluma dara, day wax rek. Isam la.
Barki Seydina Mohamed, ni ma la xamee sax say mbokk xamewuñu la noonu yow. Yow.
Bu mu waxee ko, Bu mu waxee ko kii Yàlla saa yi dañuy wallahi Gémmiñ dafa doy war.
Yow. Doo nit sax. Yow barki alxuraan waaye baax na.
Lu ci nit di génne lu ne da nga ko xam, mais kii mën na sukkal àdduna. Saa nit ñi baaxuñu société. Billahi wallahi.
Waaw, baax la.
Xoolal ay wax yu ñaaw yi isam la, naan ay góor ñi xamul wala lan. Ah, kii dafa ñaaw Lamine.
Kon nag Bécaye, du démb laa dugg ci làmb de.
Waaw.
Yii yëpp jaar naa ci façon bu nekk, gis naa ko. Du yi ma mën a jaxas sama xel na dal rek, mu ngi bëree ku dal. Man yi mënu yëngal sama maan, déggoo ma la làmb ji, lu ma war a def dama koy def, bu ma waree dem damay dem, bu ma gisul damay taxaw, kenn du ma yàqal sama bés bi, na dal rek.
Man ma def làmb suma liggéey isam la, sama liggéey yëpp ma bàyyi ko ndax làmb. Dinaa foowe làmb ginnaaw Yàlla, yonent bi, sama waay fay lu may yaakaar ci làmb laa ko yaakaar, du ma ko fooyee. Xam naa lu may xaar, xam naa lu nekk suma kanam, te maa ngi ci. Teewul ñun làmb lañ def suñu liggéey, ñoo ngi ci chaque jour di entraîner suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Metti na nag, kenn waxatu ko, mais lu ñu xaaroon doon ñu ko xaarate. Le 28 soretul, incha Allah. Làmb laa la wax, moom laa yaakaar def ci suma lépp, du ma ko fooyee. Maa ngi ci entraînement yi suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Ku xam Modou Lo isam la xam ko ci ñeme entraînement ni ma tollu di bëre ci luuri tamit, dañu waxante dëgg, muy tey muy suba, gannaaw suba, gëm naa ni billahi wallahi saa yu ma jàkkaarloo ak moom dama koy daan.
Nit ñi kenn nelawutul. Ku liggéey boo xool da nga koy xam, ku bëgg ku bëggul boo xool da nga koy xam. Làmb ji kenn nelawutul. Ñi nekk ci, ñi nekkul ci làmb ji sax, jigéen ñi sax, koo ci laaj sax dina xam kan moo gën a bëgg. En tout cas dinaa la wax benn affaire. Wallahi damaa liggéey, liggéey naa ci ba feebar ci ñaari yoon. Combat bi déggul mbax buñ ko doon repousser di ko repousser waat.
Du ma tàyyi di liggéey. Ku ci yaakaar dama ñëw di tëdd di nelaw. Ndax lan? Ndax puus nañ combat, puusaat nañ ko, puusaat nañ ko. Non, yaa ngi nax sa bopp. Ndax combat bi xam naa lañ ci wax dafa bari. Nit ñaa ngi ñuy xaar. Ñu ngi ñuy xaar te dañoo war a wone li nga xamante ne moo tax nit ñi di ñu xaar. Ñun ñaar ñëpp kenn ku nekk sànni na moromam trac. Trac boobu nañ ko wane bés ba yàggatul. Nañ ci bàyyi kenn ku nekk di sànni sa morom yenn wax yi sew yi nii, déedéet, jaru ko. Moom wax na li muy wax, wax naa li may wax. Nañ bàyyi ba le 28. Loolu rek la. Kenn ku nekk sa xalaat lay, parce que seen gis-gis la ñu gis. Am nañu droit wax ne diw moom moo gën a pare, parce que kenn gumbatul. Ku liggéey dañuy xam ne liggéey nga, ku liggéeyul dañuy xam ne liggéeyoo. Non, man maa ngi liggéey, maa ngi ànd ak samay mbokk, di ànd ak sama waa écrit, di ànd ak samay entraîneur, ñu ngi liggéey liggéey yu métti te luy tax ñu daan le 28 bu neexee Yàlla suñu borom. Man dama bëgg ñu may def tokaar. Tokaar boobu noonu si lay gën a mën a wane sama bopp que buñ ma defee favori.
Li ma waxoon ci lay ñëwaat. Kii 10 combats ma daan ko 10 fois.
Yow yaa ngi mel ne laalewu ñun ñaar. Yow da ngay nelaw quoi ci benn instant bi.
Man kenn xamul.
Yow dinaa osé sa kaw, osé sa kaw, ànd ceeg dal.
Musuma ñëw làmb su meeku ñu di liggéeyuma wala ñëw di yox yox yi. Mais moom waxuma la nitu làmb rek, mais ku xamul làmb sax boo ne ko Lac 2 mu la rasumaan bi, ñëpp xam nañ ko ci moom.
Bécaye, la ma doon wax mu ngi ñëwaat. Kii moom dama yaakaar dafa war a uti conseil en communication.
Xam nga Mais li ma
Kii moom même rythme rek yow. génne sa gémmiñ ci xanaa. Yow
li ma gën a mel ci wax bi lan la? Ñu baal ma ci, ñu baal ma ci kàddu ñu koy seetaan ak ñu toog fii, mais Kii naa fekk la.
Père Birahim Ndiaye wax na ko. Nee na Dégg fu mu génne waa dina naa fekk la.
bu mag a mag.
Waa am problème coow di Père Birahim Ndiaye wax na ko, nee na nee na
Non, dama toog bu xamoon moom sama supporter suñu xamoon moom li mu xam ñu bàyyi ma.
Wala ñëwaat na ci même détail, xool li may waxati.
Non, dafa Non, am na wax yoo xam ne dafa ñaaw.
xool li may waxati. Saa nekkal mag tuuti waaye te nga génn Non, bu Xoolal, bu ñëw foofu sama waa ji.
Am na wax yoo xam ne dafa ñaaw, Bécaye. tax ma ne naa fekk la. foofu xamul bàyyi ma kenn xamul Mais moom lu mu def barki démb Ndiaye bi mu ne weng bu doon bàyyi kon waxuma la ci làmb sax kon.
Xoolal, Sama waay génn
dootul bëreeti. dootul bëreeti kon.